Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Seen mbokkum taalibe Sëriñ Abdou Lo général moom Sëriñ Mor Hafsa Lo, di jégalu bu baax nag ci kàddu yi. Photo boobu ñu leen indaaleel ngeen di jàkkaarloo ci écran bi, photo Seexul Xaddim la, mu génnoon ci atum 2020. Ñun na bañ ko gisee xool mi histoire njaareem di tegu xeer wa, yaataloon nañ ci suñuy gës lool. Waaye biñ ci waxtaaneek suñu waay juru góor di bàyyi Sëriñ Lo soxna moom Sëriñ Abdou Yaasin, mu xamal ñu ne am na ku mu xam koo xamante ni ci kër Sëriñ Mor Hafsa la yaroo, muy soxna maam Faati Njaay, soxna maam Faati Mbay Njaay, dëkk fële ca Tuuba Bellaxo. Kooku wax na ni bi fi Sëriñ Mor Hafsa Lo di jóge am na 27 at. Kon kooku dëgëroon na. Photo bi nag bi ma ko wanee sama waajur, moom da koo jël, ndax dama ko doon gëstuwaat ci moom, da koo jël wan ko soxna soosu. Dafa am ñu fa yónni sax, dafa am ku mu fa yónni ku tudd Baye Assane Fall ak sëtu soxna soosu ma leen tuddal sànq, ku tudd Madun Njaay. Ñoom bi ñu yeggee rek dañ ko won photo bi noonu, ñu ko Sëriñ Lo moo ko envoyé, ni nañ la ko wan. Bi mu ko xoolee rek wax na ni dafa jooy jooy yu metti, daal di jël baaraamam teg ci jëmmi ji, ni leen kii de sama sang bu baax bala, Sëriñ Mor Hafsa Lo, boole koog jooy yu méttee métti. Sama waajur it ginnaaw bi dem na fa ba gisanteeg moom, mu confirmé ko loola, ni ko yow de danaa la sant bu baax ndax yaa ma woon sama sëriñ ba. Ni ko bi fi sa maam Sëriñ Mor Hafsa di jóge booba maa ngi am 27 at, booba loolu la am. Wan na ko fa it ab téere boo xamante ni da ko wax ne ko Sëriñ Mor Hafsa Lo ci boppam moo ma ko bindaloon, jox ma ko moom soxna soosu. Jëmm jooju ngeen gis nag mu taxaw ci ginnaaw sëriñ bi, kooku mooy jëmmi Sëriñ Mor Hafsa Lo. Sëriñ Mor Hafsa Lo nag kenn la woon ci mag ñi toppoon Seexul Xaddim, jébbaloo fële ca Mbàkke Kajoor. Waaye liggéeyu njaareem bi nga xam ne mooy image bi nga xam ne tegu xeer wala liggéey boobu, Sëriñ Mor Hafsa Lo ci amoon taxawaay bu amoon solo, ndax bokkoon na ci jëwriñ ñi doon taxawee liggéey bi. Sëriñ Tuubaa it cëral ko ci am lu mu ko ca sant. Mboolem képp koo xamante ni da nga am murit nga takk sa ndigg di liggéey ngir bëgg a barkeelu ci jumaa ji, maanaam taalibe yi laxasaay doo ngay laxasaay, ñoom ñëpp Sëriñ Mor Hafsa Lo moo doonoon seen jëwriñ. Mboolem matériel bi ñu doon liggéeyee jumaa ji it Sëriñ Mor Hafsa Lo moo ko doon wattu. Am na leetar bu ñu jot, leetar boo xamante ni Sëriñ Tuuba wax na ni moo ko joxoon Sëriñ Mor Hafsa Lo ci liggéeyu jumaa ji ngir di ko ci jox ndigal. Moo nekk ni kulla man waqafa ala hadihi alxatti falyalam bi anna dayqul akbar jaala Muhammadu bnu Hamsatu Lo andaamiyu qaa'ida jamii alxudaami almuridina ala hadihi aljaamihi wa jamii al alaati aljaamihi min awwalihi ila axirihi, man faxala dalika laqiya bi ridaihi. Am taxawaay boobu la amoon ci jumaa ji, nga mboolem murid yeeg jumtukaay yëpp moo ko doon denc ci ndigal Sëriñ Tuubaa. Photo bi nag 2020 lañ ci jotoon, 2020 it lañ gëstu woon ba xam ne Sëriñ Mor Hafsa la, boobu ba léegi ñu ngi ko téye. Defaat nañ ci ay gëstu yu yaatu wax dëgg yàlla, waaye firnde yiñ ci amaat day gën a firndeel ni di gën a confirmer ni Sëriñ Mor Hafsa Lo la. Kon ginnaaw bi ñu ko gëstoo ba xam ko nag, ñu ne nañ ko partagé ak njabootu Sëriñ Mor Hafsa Lo gi, waaye ak taalibe yëpp ñu barkeeloo ko ci jëmmi Sëriñ Mor Hafsa Lo, ndax mel na ni lu fi rafle woon la moom image ub Sëriñ Mor Hafsa. Yàlla na sama borom dolli na koo fayal, yàlla na sama borom dolli na koo fayal bu baax a baax, incha allahu taala. Ñun moom wax dëgg yàlla sikki sàkk wun ni Sëriñ Mor Hafsa Lo la. Kon mi ngi noonu, ñu barkeeloo ko ci jëmmam ji rek comme ni ma ko waxee woon sànq. Wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.